Salaamaaleykum mbokki Ziguinchor, ñu ngi leen nuyu, di leen sant yéen ñëpp, di leen jaajëfal ci wax dëgg Yàlla li ngeen ñu won durant toute cette campagne, ci cofeel, ci affection, ci sympathie ak ci intention. Ñuy rafetlu loolu bu baax a baax a baax, di leen ko delloo it, wax leen ni ñoo leen ñoo ëpp cofeel ci yéen, ndax ñun amuñu dul fii. Mbokki Ziguinchor, gannaaw suba lañu war a xëy, incha Allah, dimanche 23, dem voté ji. May def vidéo bu gàtt bi rek pour lancer un appel ne Ziguinchor yëpp génn dem voter massivement. Li ñu voté woon ci élection présidentielle, nañu génn lu ëpp loolu dem voté ji, parce que dafa am solo. Élection bi dafa am solo pour l'avenir du Sénégal, dafa am solo pour suñu avenir politique, dafa am solo pour avenir u Ziguinchor. Naxe bi yàgg na, waaye dafa jot ñu jëlaat suñu bopp, te am nañu occasion bi ren ji, bu ko kenn raté. Ñaareel bi, may lancer un appel à la jeunesse de Ziguinchor, pas seulement la JPS, mais jeunesse Ziguinchor bi yëpp. Élection yi seen élection la, na ngeen génn dem voté ji, waaye na ngeen sécuriser vote bi. Li ma leen di ñaan mooy ñoom, bu dee ci njuuj njaaj lañu sat lañu yaakaar, Ziguinchor rek am na lu ëpp 3000 transferts yoo xam ne mu ngi feeñ ci fichier bi.